Cheikh na ngi mel ci àdduna.
Asalaamualeykum mbokki lislaam, mbokki taalibe yi. Bis bu rëy, bis bu mag, bisub lislaam, bis bu ñëpp doon xaar. Kan moo woote? Seen doom. Kan moo woote? Seen xarit. Kooku moom mooy kan? Cheikh Touré Arouna Lo fas yéene amal guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci sargal sëriñam bu baax bi ci ndigalu xalifa bi Cheikh Abdoulaye Ould Cheikh Aya Ould Cheikh Talibouya Ould Cheikh na Cheikh Saad Bouh, fas yéene sargal Cheikh Saad Bouh, doomu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh Nat Fay, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye Cheikh Touré di ci fas yéene ànd ak daayira Zahra bu Nouakchott, di ci woo njabootu Cheikh Cheikh Fadal, waaye mu ngi ci woo njabootu Cheikh Cheikh Saad Bouh, bàyyiwul kilifa diine yi ak kilifa ci dara jaal seen soppe, seen xarit, nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, di Cheikh Lamine Sidibé, président Union nationale daayira Xaadir bu Mauritanie, di ci sargal Cheikh Souleymane Lo, responsable moral daayira Zahra, di ci fas yéene rendre hommage góoru Yàlla bu mag bi ñuy jooy te noppeeguñu, muy Cheikh Aya, doomu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh Cheikh Saad Bouh, doomu Cheikh Cheikh Fadal ibnu Mami, di ci rendre hommage Ndey Awa Ndiaye, Adja Olimata Lo, Maam Adja Awa Ndiaye, soxna mun na beey. Bis baa ngi noonu, seen bis la. Kañ lay doon? Le 25 mai bi ñu dëgmal, incha Allahu rabbi, 2024, fële ca Daaru Albayda, jàkkaarloo commissariat bi. Bu 16h jotee dinañ jàng kaamil Alquran, ñaanal julti Yàlla yépp. 17h mooy cérémonie bi, waaye bu 19h jotee, incha Allahu rabbi, dinañu def ay berne. 22h tàggkatu rasulillah yépp dinañ fas yéene tagg Seyduna Muhammad, waaye kii waxtaane guddi gi di Mouhamed Seck ibnu Cheikh Yérim Ndumbaan. Ay mbokk jullit yi, bis baa ngi noonu, bu ko kenn tardé. Ay Cheikh Touré, loo nar ci bis boobu? Mu ne ma Cheikh, ay surprise yu doy waar, kenn du yow ci mim réew.